Gars yi, tey dañ leen andil benn conférence bu def impact yu bari ci monde développement personnel. Ki ko defoon mi ngi tudd Jim Rohn, nekkoon conférencier bu mag. Benn défi bu rëy mu ngi nii ci sa life, mooy mën ngaa am lu ëpp li nga yor jamono bi, ndax mën ngaa doon ki ëpp ki nga doon. Su nekkoon sa dund benn pièce la, benn côté bi loolu lañ ci bind. Beneen côté bi luñ ci bind mooy fekk changé woo nit ki nga doon, xamal ne sa am-am du mas a changé. Sama expérience ci àdduna daf ma jàngal ne nit ki xaalis bi dugg ci ay loxoom du sore ak niveau am ci développement personnel. Soo amee développement personnel bu kawee, xaalis bi day ñëw ci lu yomb. Léeg-léeg nit xaalis dikkal ko ci kaw chance, waaye su changement amul, yàgg-yàgg xaalis boobu day dellu fa mu nekkoon. Ndax tey suñ la joxoon 1 million, su eboo nga gaaw nekk millionnaire, sinon 1 million boobu day disparaître. Lu tax mooy da ngaa nekkul millionnaire. Kon nekk millionnaire doonul téye ay millions ci sa loxo, waaye mindset la, mbir la muy nekk ci nit ki. Jim Rohn nee na dafa am benn waay bu mës a wax benn wax ne soo jëloon xaalis bu ci àdduna bi yëpp divisé ko nit ñi ñëpp tolloo lu ñu am, balaa muy yàgg dara xaalis boobu delluwaat ci poos ñu riche ñi. Lu tax mooy succès mbir la mu ñuy attiré, waaye succès doo topp ci ginnaawam di daw. Succès day xool place bu baax mu toog fa. Kon yow miy déglu, au lieu ngay daw ci ginnaaw succès, liggéeyal ci sa bopp, amal développement personnel. Question bi nga war a laaj jëm sa wàllu liggéey mooy bu mu doon lan laay am ci sama liggéey. Li nga war a laaj mooy ban nit la may liggéey bi di def. Question bi bu mu doon lan lañ may fay, na doon fan la ma liggéey bi jëlee ak fan la may yóbbu. Ndax happiness te mooy heureux nekkul ci li ngay am, waaye mu ngi ci nit ki nga doon. Ci conférence bi, Mr Jim Rohn mu ngi doon waxtaanee benn thème bu tudd "The major key to your better future is you", mooy yow yaay caabi pour sa ëllëg bi gën. Jim Rohn nee na li nga war a def mooy nga bind phrase boobu, def ko foo xam ne saa yoo xëyee jàkkaarloo ak moom gis ko, soo yeewoo ak balaa ngay tëdd, ndax dafa nekk phrase bu am doole. Moo tax mu ko doon tuddee séminaire silencieux, ki lay jàngal te du yëkkati benn kàddu. The major key to your better future is you. Soo bàyyee phrase bi mu wax ak yow durant une journée yépp, daf lay andil ndimbal lu rëy. Jim Rohn nee na man li ëpp ci sama passé dama doon dund te xaw ma woon naka lay mbir yi demee. Mbir yu bari dafa nekkoon ay cax ci man sama commencement. Léeg-léeg dama daan laaj sama bopp lan moo tax ñaari nit di liggéey ci même place liggéeykaay bi, kenn ci ñoom ñaar di gañe lu doublé li keneen ki di gañe. Loolu daf ma jaaxaloon. Ñaar ñii dañuy génnee ci même école bi, dëkk ci même koñ bi, di liggéey ci benn place liggéeykaay bi, di liggéey ci même produit ak service bi. Ñoom ñaar suñ xëyee di liggéey ñooy bokk benn trafic bu ñuy jaar. Ñoom ñaar ñoo bokk ay problème àdduna yu ñuy am, waaye kenn ki su weer dee ñu fay ko 100 000, keneen ki su weer dee ñu fay ko 200 000. Dama daan laaj liste bi ma la limal nii yépp naka la mën a nekkee benn, mais salaire bi nekkul benn. Lan mooy différencier diggante 100 000 ak 200 000? Jim Rohn nee na dama daan jéem a andi ay raison yuy waral loolu. Léeg-léeg ma ne temps mooy différence bi, kii dafa am temps bu bari te kële amul temps, moo tax mu ëppale ko. Kon man Jim Rohn, su ma amee temps bii ñi riche ñi am, dinaa liggéey nekk ku riche comme ñoom. Nee na benn waaye da ko mos a wax ne ko xam naa ne su ma amoon extra time, mooy ndollal ci heure, dinaa liggéey xaalis bu gën a bari. Ma ne ko kon fàtte ko, ndax extra time existé wul, ndax bés bi 24 heures dong la, te loolu ñépp ko bokk, kenn ëppalewul kenn. Waaw, léegi su nekkee mënoo am extra time, lan nga mën a am luy def différence ci sa résultat économie? Tontu bi mooy valeur. Valeur mooy def différence ci résultat yi. Mënoo am temps bu ëpp lu ñeneen ñi am, waaye mën ngaa créer valeur bu ëpp yu ñeneen ñi am. Lii mooy leçon bu njëkk ci économie, kenn ku nekk war na koo jàng, te mooy naka laay gañee xaalis, naka laa koy garder ak lan laa ci war a def. Bokk na ci li nga war a xam mooy dinañ la fay lu tolloog sa valeur, valeur yi ngay andil nit ñi, te mooy sa njëriñ ñum toll. Xamal ne duñ la fay ndax sa temps. Dëgg la nag, temps ngay jëfee ngir apporter valeur, waaye duñ la fay temps, valeur lañ lay fay. Bokk na ci question yi ñu war a laaj mooy ndax nit ki mën naa doubler valeur yu muy indi ci marché bi ànd ak muy gañe xaalis bu gën a bari ci biir même temps bi? Ndax mën naa tripler ay valeur am di gañe lu ëppee trois fois la mu daan am ci xaalis? Tontu bi mooy waaw, lu mën a nekk la, waaye loolu dafay laaj nga jàngi liggéey ci sa bopp. Ba dafa nekkoon ci benn séminaire ci dëkk bu tudd Honolulu, moo ko doon def séminaire bi. Benn waaye laaj ko ne ko: "Jim Rohn, xam naa ne yow ko am expérience nga, teyit am nga ay nit yu am important ci àdduna bi. Sama laaj mooy année yi di ñëw naka lay mel?"
Kooku dafa bëggoon a xam ndax changement day am dëkk bi gën a neex. Jim Rohn ne ko am naa sa tontu. Su ma xoolee sama expérience, année yii di ñëw dina mel comme année yi passé mel. Jim ne lu tax ma tontu ko loolu mooy daa am benn point bu ma bëggoon a leeral. Changement du am, àdduna bi nu mu mel rek lay continuer di mel. Ndax liñ xam ci histoire, même guddi ak bëccëg ñooy ñëw di demaat, te loolu du changer. Li ci suñu kanam tam noonu lay demee. Te jamono yi passé gum ci àdduna lépp, soo ko doon lire, benn phrase la, mooy opportunity mixed with difficulty. Opportunité yu jaxasoo ak ay jafe-jafe la. Bi mu tontoo loolu, ki ko doon laaj ne ko waaw, ginnaaw jamono jii di ñëw dara du changer par rapport ak li passé, kon naka lay sama dund di changer? Jim ne ko heure boo changer rek sa dund changer. Jim Rohn ne moo xam damay wax ak ay xale yu ndaw wala ay njiitu entreprise, sama message benn la, te mooy benn yoon mooy tax affaire yi dox sa côté, mooy yow nga changer doon nit ki gën ki nga doon. Kaay ma jox la ñeenti leçon yi nga war a xam ci sa àdduna, waaye balaa boobu war ngaa xam lii, te mooy life and business are like changing seasons. Mooy dund ak business dañoo mel ni saison yi ni ñuy changer. Ku ne xam na ni jamono yi soppeekoo. Su nekkee ci noor lañ nekk, noor boobu du sax, nawet dina ñëw, beneen changement dina ñëwaat gannaaw nawet, beneen saison day ñëwaat. Nee na kon sa dund ak sa business noonu lay changer. Beneen bi nga war a xam mooy you cannot change the seasons, but you can change yourself. Yow mënoo changer saison yooyu, waaye mën ngaa changer sa bopp. Te nga def loolu sax mooy tax sa dund di am avancement. Mbir yi doo ko amee ci change, waaye da nga ko amee ci changement. Ci changement lay doxee. Ñeenti leçon yu majeur yi nga war a xam, bu ci njëkk mooy learn how to handle the winter. Jàngal naka ngay dundee ci jamonoy hiver su ñëwee, mooy jamonoy sedd, ndax jamono boobu mooy ñëw gannaaw saison bu ñuy tuddee automne régulièrement. Te yenn hiver yi dañoo gudd lool, yenn yi gàtt, yenn yi dañoo métti, yenn yi yomb. Ba tey da ngaa war a jàng nooy dundee sa guddi su ñëwee, ndax guddi moom mooy ñëw gannaaw bëccëg. Li mu la bëgg a wax foofu mooy jàngal nooy dékkoo jafe-jafe yi, ndax jafe-jafe mooy ñëw ginnaaw opportunité. Ginnaaw changement du ñàkk, jàngal nooy jëflante ak changement yooyu su ñëwee. Ndax Mr Earl Shove daf daan wax Jim Rohn naan ko bul di daw problème, waaye fexeel ba doon nit ku mën a dékku problème yooyu. Fexeel ba doon ku am compétence su mën a dékku ak mën a yenu problème yi suñ ñëwee. Te loolu nag xam-xam la, xam-xam moo koy maye. Kon caabi bi mooy wisdom, sagesse, mooy xam-xam. Beneen leçon bi nga war a xam mooy learn how to take advantage of the spring. Jàngal naka ngay jëlee wala naka ngay profité ci avantage yi nekk ci saison bu tudd spring, te mooy printemps. Foofu li mu la bëgg a wax mooy jàngal nooy jëriñoo ci opportunité yi suñ la dikkalee, ndax opportunité day ñëw ak a dem comme nii bëccëg ak guddi di ñëwee di dem. Kon jaadu na nga xam noo koy exploiter. Troisième mooy jàngal nooy protéger sa mbay ci biir nawet bi. Learn how to protect your crops all summer. Ndax soo bayee te protéger woo ko, xar yi ak bëy yi dañuy ñëw lekk ko. Loolu mooy soo liggéeyee ba am lu dugg sa loxo, xamal noo koy téyee def ko mu màgg. Quatrième bi mooy jàngal naka ngay récolter su jamonoy récolte ñëwee, mooy naka ngay góobee te du ànd ak benn jàmbat. Jëlal responsabilité ci lépp lu la dal, ndax loolu mooy forme bi gën a kawe ci maturité. Accept responsibility. Ndax soo jàppee ne lépp lu la dal rek wala lépp loo ñàkk keneen moo la ko teg, du yomb nga régler ko. Mais soo gëmee ne lépp yow la, di nga mën a changer sa bopp ngir régler lépp lu doxul. Kon bul wuut ay lay. Jim Rohn daa amoon benn liste bu gudd. Li mu ci bindoon mooy raison yi ko teree dem, li taxoon mbir yi doxutoon ko teem. Mu ne ndax dama bëggoon saa yu ñu ma laajee ma am lu ma lay. Bokk na ci liste boobu: gouvernement bi moo ma teree dem, li may fay ci taxe dafa bëri lool, prix yi dafa cher, climat bi dafa sedd lool wala dafa tàng lool, tali bi dafa bëri ay oto, fu ma bëgg a dem damay tardé, compagnie bi may liggéeyee bëgguñ ma avancer, formation bi baaxul, sama mbokk yi ñoo ma teree dem, chaque jour dañ may xëcc may gën a jëm suuf, samay dëkkandoor dañoo égoïste, seen bopp rek lañ tal, su ma leen lebee xaalis lebaluñ ma sax, ma boole leen ci liste bi. Waaye benn bés bi mu dajee ak Mr Shove, Mr Earl Shove laaj ko ne ko: Jim Rohn, wax ma lan mooy sa problème, lu tax nga toll fii ba léegi dara doxul sa côté? Jim Rohn ne ko: excellent question, question bu excellent.
Ndax yàkkamti woon na ku ko laaj mu mën a andi ay lay. Mu commencé nag di lim mbir yi nga xam ne moom moo tax dara doxul côté, muy liste bi ma la wax léegi. Mr Earl Shoaff di ko déglu muy lim. Ba mu limee ba pare, mu ne ko: "Jim Rohn, dama seetlu benn problème bu rëy ci sa liste bi. Problème bi mooy yow nekkoo ci biir liste bi. Dégguma la nga limaale sa bopp ci mbir yi la teree dem." Ay weer plus tard, bi mu tàmbalee di liggéey ak Mr Shoaff, Jim Rohn dafa xotti liste boobu, sànni ko, jël beneen feuille bu bees, bind ci benn baat, mooy "Me", man la. Lépp lu ma teree dem man la, nekkul keneen wala leneen. Ndax liy xew ñépp lay xewal. Su jant bi xëyee fenk ci kaw ñépp lay fenk, du pour kii wala kële. Léeg-léeg situation xew, kii jaaree ci riche, kële moom des ci ñàkk ga mu nekkoon. Lu tax mooy it's not because what happens, but rather it's what you do that changes everything. Affaire bi nekkul ci luy xew, waaye yow li ngay def gannaaw bi liy xew-xewee, loolu mooy def différence. Kon tey ñu yemani foofu ba beneen yoon. Yow mi doon teewlu, ñu ngi lay ñaan nga abonné, aimé te partager vidéo bi ngir njëriñ li mën a tasaaroo ci ay nit ñu bari.